Sant ya docteur, jërëjëf docteur Abdoul Ahad Sané ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni dafay delluwaat ci sëñ bi li mu wax ni xool leen ci mën mii. Xool leen ci mën mii, kon mooy tënkub sa kàddu yu tedd yooyu. Sëriñ Abo Kébé, diglu nañ ci ormay dëkk bi, diglu nañ ci ormay sàmmonteeg ormay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, digluwaat nañ, àndaat nañ ak docteur ci responsabilité bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké gàddu na ko te jëfe ko, nit ñi teg ci seen bët, di ko dégg saa su nekk, di ko gis saa su nekk ci ay jëfam. Ban lecture ngay defaat ci kàddu yi nga xam ne rotaan na ci lii? Waaye nag xam nañu baax ni dafa am réew, am aw askan, am état mooy taxaw dëgg dëgg taxawaayu état. Naka ngañ ciy ñëwale ci digganteem ak askan wi?
Jërëjëf Cheikh Moussa, sant bu baax a baax borom xam-xam yi fi jaar, si Abdou Lahad, macha Allah, ci leeral gi mu leeral masuliya da am na solo lool. Waaye waaw, xam naa bala ma ñëw ci tëji ci état, ñu xam ne sëriñ bi, te loolu sur le plan philosophique, sur le plan idéologique, lu inquiétant la. Mooy ñun dañoo am modèle murid sadiq, koo xamee ne tibu doomu aadama la, am ay valeur, am aw doxin, doon modèle. Am tubaab indi ñu yeneen concept muy citoyen ak yooyu. Ñun ñu ñëwoon bii moo ñu gënal jël bee. Est-ce que buñ demee ba murid sadiq bàyyi ay valeur am ñëw fekk ci citoyen, est-ce que du kon dañoo échoué? Est-ce que du sëñ bi kon sunu mashru, sunu projet dafa naax saay? Loolu lu inquiétant la. Kon bu sëñ bi tàngee, sañ naa tàng. Mooy lii ko fi sëñ bi bàyyiloo, mu war a defar jullit bu baax, murit bu baax, doon modèle bu war a sauver adduna, humanité, te adduna bépp dem ba gàgg fi ñu jëmoon. Tey gis nañ manifestation yee am ca New York, am fépp, mooy adduna bi gàgg na. Libéralisme munta indeeti, gàgg na, amatul fu mu jëm. Valeurs yi Occident indi woon yëpp gàgg nañ, fayit nañ. Crise mondiale yu metti, crise économique yu mag lañ moo ñuy xaar gannaaw corona. Nañ ko bàyyi xel nag, xam na luy bëgg a ñëw. Kon adduna bi gàgg, te la ko gagloo ay valeur la. Ñu adduna bëgg a bàyyi valeur am yooyu ñëw fekki si ñu buñ bu bàyyi ba bu toroxee ba ñëw suñuy valeur la war a ñëw jël. Ñu jël nag valeur yooyu di ko atastabdiluuna alladi huwa adna billazi huwa xayrun, da ngeen di jël li gën a bon di ko wottee li gën. Loolu kum tiitalut, loolu mooy mel na ne yow amoo sens de responsabilité, ni ko si Abdoulaye waxee. Sëriñ bi moom la, sëriñ bi ni mu ko waxee, moo fi nekkal Sëriñ Touba, moo war a veiller ci téye ndonoon Sëriñ Touba googu ci ay valeur, ay jikko. Kon waruñoo nangu mukk suñ valeur yooyu nga xamee ne moo war a sauver humanité ëllëg, ndax yii yi fi jaar yëpp ay tajaarib bachariya la, ay expérience yu nit doon tandu ak a jéem a defantu ndax dana ci mën a amee saadatu daarin. Ñun nag tanduwuñ, ñun Yàllaa ñu naan ñu Yàlla mi moom saada, yonent bi muy xam saada mi fi indi, Sëñ Tuubaa mi ndawul yonent bi di ko liggéeyal, moo ñu wan nañu ku ma topp texe, ku ma topp yaqudu Ahmadu ila saada yadhul mala bil ilmi wal ibada. Ku ma topp ci valeur yi l'islam yu baax yii nga xam ne yonent sallam moom la doon woote, da ngay texe ëllëg. Kon bu ñu gisee ñu yor li gën ba noppi nag di ñëwaat di ko bàyyi di fekk si waat nag valeur yi gën a yées, dëgg dëgg loolu lu tiitale la. Kon fi sëñ bi waxee, damaa jàpp ne ñu bari comprendre wuñ ko, ñu bari comprendre wuñ fi sëñ bi waxee. Fi sëñ bi waxee mooy lu nar a menacer sunuy valeur, lu nar a menacer sunuy doxin, sunu existence, sunu nekk. Loolu dëgg dëgg ñàkk adduna ak alaxira te ba te téye li sëñ Tuubaa bàyyi moo gën am adduna. Loolu dara waruñu ko jaral. Kon nañ bàyyi baax a baax sëñ bi, mënoon nañoo def leneen te du ko yëngal, waaye bàyyi suñuy valeur dëgg dëgg loolu kenn xam ko. Kon ñu xam ne sëñ bi sañ naa tàng, sañ nañoo dóor, sañ nañoo wax lu ko neex, ndax ñooy ay dongaam te teguñ ci yoon, mu ñuy jubbanti di ñu teg ci yoon. Ñu ngi koy tuub bu wér. Gannaaw bi ñu ko tuubalee nag, mel na ne discours bi duma nañu ñun taalibe yi, nangu nañ ko, tuub nañ, waaye mel na ne am na ko ci amub cër ci wax ji te waroon nañu mel ne du ma wax sëñ bi moom la ko war, moom moo xam na ko.
Waaye am na ko ci waroon a amul cër, ndax la ko war ci nitam yii ak njabootam ak citoyen yi ak taxawu leen ba duñ xiif ak a sonn bay révolté. Kooku muy état. État dëgg-dëgg, bu fekkee man jàpp naa ne état fayit na. État waroon naa fexe ba assurer nit ñi soixante nangam bañ amee indépendance ba léegi mënut a assurer li taxoon raison d'être état mooy taxawu ak njabootam, liggéeyal leen. Kon ba tax nit ñi di jug di def ay émeute ak a ñaxtu bañ leen di rey, ndax wax nañ fi fan yi ñu fi faatu. Kon damaa jàpp ne état boobu war naa xoolaat doxaatam, war naa bay xamaat ne ndekete yoo li Occident di jàngalekat ñoom gag nañ, ñoom ku leen topp ci paxum, nu ñu ko waxee di paxum mbëtt ca ngay mujj. Paxum mbëtt nag nit bu fa duggee, yaakaar naa wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan. Nañ xoolaat valeur yi mbaax, valeur yi yërmande, valeur yi xidma, liggéeyal mbindeef yi, jariñ leen. Ni sëriñ bi fàttee boppam, lu mu am lu ko taalibe jox mu nangu ko jox taalibe Sëriñ Tuubaa, tey moom di xiif ak a mar. Waaye ndax ñii ñu féete ci àdduna nangoo nañ loolu? Ndax duñ jël mbir yi def ko ay marché, paccoo ko, laq ko, jariñoo ko, def ay facture fictive? Nañ wane ñi ñu sëñ bi ñu taxaw fii, sañ nañoo wax lu ko neex, ndax bam ñu waree taxaw, taxaw nañu. Waaye day am na ñoo xamee ne day fañ leen doon xaar taxuñ ko. Ña nga ci seen climatiseur yu sedd, ña nga ci seeni jigéen, ña nga ci seen saal yu neex, ba noppi naan leen takk leen ay maska, ku ko defut danañ la teg daan yu metti. Ku xamut lu mu lekk nga naan nga koy teg daan, loolu xeluwut. Mbir mi ba mu tàmbalee ba léegi nit ñaa ngi muñ nag, nañ ko wax te dee luñ leen teg muñ nañ ko. Wax nañ leen bàyyi leen sax julli mbooloo, ñu nangul seeni sëriñ wàññi ko. Ñi ci ëpp toog julleetuñ ajjuma. Ab jullit bu toog julleetu ajjuma, xam nga loolu tiis na. Wax nañ leen bàyyi leen seeni dëj, bàyyi leen seeni ngénte, bàyyi leen seen commerce, bàyyi lépp ñu leen wax ñu bàyyi ko. Te nga woote woon ne tawat ji day rey lu baree baree bari. Waaye ni ma ko waxee woon mooy buñ nee gaynde ga wala ñey waa nga ñëw, kuñ ko wax ñëppay daw. Waaye ñu daw toog ci sunuy garab, yéeg toog di xoor, xaar xaar, gisuñu gaynde, gisuñu segg, gisuñu till, gisuñu muus, aw sax lañ fa gis. Xas nag sax nag buñ ko gisee faw nag nit ñi génnaat. Kon nañ fexe ba ni ñuy communiquer, ni ñuy doxee, ñu àndandoo di ko tegandoo, te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Gënuñu cee sañ, gënuñu leen cee sañ, ñoo ko bokk. Nañ ci impliqué mbooleem ku ci am kilifteef. Waaye kat dafa mel ne man ni may jàngatee mbir mi, mi mu tàmbalee ba tey, dafa mel ne daa am luñ doon gasal am kan bëgg caa dugal sëriñ sa, far Yàlla dugal leen ca. Te jàpp naa ne buñ jàppale woon teg sëriñ si, sëriñ si nga xam ne yërmande yi neen ñoo nekk ci ñoom, bëgg mbindeef yi, ku mel ne Sëriñ Muntaxa, jàpp naa ku jàppalante ak mbokkam yu baax yi yor diine jëpp, ab duñ fi tëj jàkka, duñ fi coow, te lépp dana am ci dem gëne. Tey jàpp naa buñ ko defoon tey jii, duñ dem bay àgg ci ak nit di ci faatu wala coow di ci am. Kon jàpp naa ne nag citoyens yi juum nañ, nit ñi juum nañ, def nañ luñ wurte def, yàq kenn du ko cautionné. Waaye état yi nag dëgg dëgg fa mu waroon a taxaw njabootam, ndax bàyyi la état, état suñ bàyyi la. Dañoo war a ni bàyyi di taxawoo doomam dañu war a taxawee. Na bàyyi xel nag wërteef boobu ne doonut ab fonctionnaire boo xamee ne sàcc ak lekk alali réew mi moo ko ñu yitteel. Fexe ba lu ne nga def ko ay ijraat rek, facture yi, bordereau de nangam, teg teg teg, daa di jël xaalis ba denc fecc sa compte, réew mi xiif ak a sonn. Loolu amut, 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 baaxut, amul njariñ. Te ku ko def, ragal naa ne ci jamono jii ak xiif bii da nga koy fajoo, da nga koy fajoo ay tawat, waaye du lu jariñu te doo ci jariñu. Kon nañ xam ne réew mi réew mu ñu ñàkk lañ, ñu sonn ak njabootu Yàlla lañ. Te am na hadis bu ne woon alxalqu iyaalullahi, nit ñi njabootu Yàlla, ku li ki Yàlla gën a bëgg mooy ki gën a bàyyi xel nit ñi, ki gën a jëriñ nit ñi. Kon nag état wërteefam mooy taxawu réew mi bañ génn ci seen coono yi, ni ko sëriñ si wane nañ exemple. Kon na état wane exemple. Lii nag bu ma koy waxee du caagi ne état du defu dara, état def na dara. Gis nañ ne jël na ay mesures, Jël na ay ndimbal yu ñu doon wax, waaye nag dëgg dëgg xam mu fañ ko jaarale, waaye dafa mel ne fii ci Touba de koo laaj danaan dugg fi. Loolu nag jàpp naa 6 weer nga téye ko nit ñi, ab ndimbal dugg fi, sëriñ bi yanu ko. Loolu nag dëgg dëgg nag man responsabilité état boobu dina ma jaaxal. Kon état bu nit ñi jógee wóor koo bett, bu nit ñi toogee li ñu toog at yii yëpp wala weer yii yëpp di muñ, moo ko war a yéem. Te nag na sant Yàlla ci valeur yi, jikko yu baax yii nga xamee ne sëriñ si ak doomi nit ñu baax yi ñoo ko nekkoon di ko jàngale ci seen daara yi, di torox ngir lislaam tedd, ngir xol yi dund ci leer ak mbaax ak bëgg Yàlla. Loolee moo def ci ñoom valeur yu ñu mën a muñe ba tey réew mi di am jàmm. Kon ku bëgg jàmm, nañ àndandoo lu baax lii ñu am, ñu boole ko ci sunuy valeur ngir defar sunum réew.
Jërëjëf sëñ Abo, jërëjëf. Mu doonoon sëriñ Abo Kebe ci kàddoom gu mujj, di sant ak jaajëfal bu baax ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon defee fii ci kër Serigne Abdou Samad Mbacké mu Cheikh Souhaïbou Mbacké. Ñu doon ci jàngat li nga xam ne moom mooy discours Serigne Mountakha Mbacké bi nga xam ne def na ko ci diggante 2 fan jàpp 3 fan ci weeru juin, muy mbir yi nga xam ne xewoon na ci yëngu-yëngu jamono ak tolluwaay yi. Ñu àndoon ci ak ay borom yi xam-xam yu mag, docteur Abdoul Ahad Sané, Serigne Abo Kébé, Serigne Mouhamad Ndiaye Hassan, Serigne Fallou Sylla Daraman. Kon mbokk yi, ñu di leen sant ak jaajëfal bu baax, di sant su mbokk mi nga xam ne moom moo ko doon coordonné, Serigne Mourtada Sylla. Di leen sant, di leen jaajëfal. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Makhtar Seck.
أثني على من بفات.
بالخير يبديني وأتجي منه رسول ديني. أثني على من بفات بالخير يبديني وأتجي.